Salaamaaleykum sëñ bi, ñu ngi lay nuyu di la gërëm fii ci inforewmi.com. Ñu bàyyi la nga nuyu ak internet yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. Ñu ngi leen nuyu di leen siyaar, kenn ku nekk ci turam ak santam, di wax ne waaw, fii moom mooy barabu sëñ Abdou Khadir Mbacke, fii mooy këram, nga xam ne moo nekkoon ñeenteelu xalifa Serigne Touba, yoroon wàllu lislam bi. Jumaa ji moo koy jiite bi mu fi jógee, bi mu fi nekkee ba tey ji fi ma wax yow, bi mu fi jógee mi ngi ci penk jumaa ji tey daanaka ba léegi, nga xam ne fi mu taxawee woon diine àggoon na ci ñëpp ñi ci réew mi nangul ko ne mooy ilimaanu ilimaan yi. Waaw, loolu moom sëñ Abdou Khadir Mbacke suñ borom jagleeloon na ko. Waaw, fii ñu nekk nag barabam la, di barab boo xam ne sunna rek la ñuy màggalee fi màggal gi. Waaw.
Tey ndax mën nga ñu wax d'abord yow yaay kan, noo tudd ak lan moo la dugal ci kër ki nga xam ne mooy kër sëñ bi?
Man maa tudd Abdou Khadir Sow, moom lañ ma tuddee, moom lañ ma duppee. Ma ganee jamono bi ma fettee fekk sama waajur nekk ci ñi doon ànd ak moom. Bi ma ñëwee suñu borom dogal ñu nekk ci loolu, màggale ko ba ci ay 2014 bi suñu baay wuyu jee, ci lañ doog a continuer yoon wi mu ñu tegoon, nàmpatal ñu ci ba foofu, ci lañ nekk ba tey nii rek di ko suuxat ba mooy lii ngeen gis fii, mooy daara Jës bu Xuloob. Waaw, Jës bu Xuloob ila alimil xuyoob, ki ko tuddee di Serigne Modou Mbackeem Sëñ Abdou Khadir, moo ko tuddee ca 98 la woon, muy door ba tey nii. Bu doon Ndakaaru di ngeen gis ne daara ji am na barab bu ñu tàggatee xale ci alxuraan, ak waxtu woo xam ne ci la ñu tàggat ñenn ci xam-xam, ak soxna it diggante tàkkusaan ba timis yeeg jàng yi jàng, loolu yëpp bu doon Ndakaaru ci biir daara ja dana la ci mën a gën a wan lu yaatu.
Tey ñu bëree bëri ñi ngi Dakar surtout, ñi ngi organiser ay daayira di daje, mais liñ ci gën a jàpp mooy guddi alxamis ñu tànt wala ñu daje def ay jàng yooyu. À part loolu, est-ce que am na yeneen njëriñ yoo xam ne am na ci biir?
Waaw, am li njëriñ yi bi ci jiitu mooy tàggat gi ñuy tàggat jëmm ji, parce que xale dafa am àq bu ko buñ ko ameel boo xam ne dañ ko war a màggaaleel benn fondation boo xam ne day nekk ci moom inséré wu ba nga xam ne ëllëg même kii feneen fu mu dem dara mënatu ko këf. Parce que ñun problème boobu la ñu am actuellement Sénégal, xale yi dañ leen bàyyi rek ci mbedd mi, amuñu formation, ñuy copier ci télé yi ak internet bi surtout. Noonu la ñuy màggee. Après ñooñu lu leen détourné day yomb, mooy dégâts yi ngay dégg ci àdduna bi yëpp. Mais xale bu ñu jël à bas âge suivre loolu, nga tënku ci alxuraan, dégg ko, xam-xam li alxuraan di wax, di ko doxee ba pare yëngu ci màggee daara, ñu tàggal la ci yaru mag ñi, ngay xam mag ñi niñ doon doxee. Parce que Sénégal suñu mag ñi ñoo ko téye, mais génération bii fi nekk bu leen fi tubaab bi fekkoon du leen doy sa gàllande ko. Parce que boo xoolee demal Gabon, ay Libreville, seen dëkk yëpp boo leen xoolee tubaab bi ñoo leen jox tuur yi. Par rapport ñun Sénégal suñu mag ñi dañoo opposé woon. Bu tubaab bi ñëwee bu nee Saint-Louis ñu ne ko Ndar ci côté bi, bu nee Rufisque ñu ne ko Tëngéej ci côté bi, bu nee Louga ñu ne ko Ñambur, noonu lañ ko toppee. Kaolack ñu ne ko Saloum, Dakar ñu ne ko Ndakaaru, noonu lañ ko toppanteeg ñun xeex ak ñoom ba nga xam ne amul benn dëkk boo xam ne tubaab bi teg na te ñun mag ñi teguñu ci côté lu sax. Loolu moo ñu may dëkk bi langue nationale bi di dem nii. Yeneen dëkk yi nekk yi mel ni moom ci sous-région bi yëpp boo ci demee da ngay fekk tubaab lañ fay làkk, te tubaab yi kenn xamul lay doon. Tubaabu Sénégal moo gën a neex a dégg ci yooyu, ba pare Sénégal téye olofam di ko waxee, te loolu mooy li fi mag ñi jëmbat. Waaw, mooy yoon wii ñu nekk nii. Waaye buñ ko bàyyi woon ba mu raaf ba li ëpp di am tey mooy ñiy topp yoon tubaab yeeg di copier ci télé ak rajo yi lay mujj a am, kenn du xam lu mu doon.
C'est vrai que wax nga ko léegi, yéen a ngi ci tàggat ndaw yi, waaye ci biir daayira bi gis naa fi ay beneen beneen yoo xam ni xamoon nañ leen ñu zaayire lool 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 lool, dem ba doon mag dugg ci daayira bi, Yàlla dogal ñu am changement bu yéeme, mel na ñu juddoo Touba, yoroo fi, màggee fi. Noonu def ba réussir bi mission boobu noonu?
Képp koo xaw a gis rek mu xaw a mel ni ku xaw a saayire gan la, waaye ñi tàggatoo ci daara ji moom boo toogantu di nga ko mën a identifier sa bopp, parce que kenn du la ko wax. Koo gisee da nga xam ne kii moom yaroon na ci, bu waxee, bu jëfee, bu toogee, même bu ñu lekkandoo nga xam ne kii moom daa jaar ci daara ji te kii jaaru ci. Loolu ci lépp lay feeñ. Mag ñi fi dugg ci bees dañuy sonn di tàggat, di nekk di jéem ak ñoom ba la ñuy adopté wu, mais rapidement dañuy adopté wu parce que milieu bi ak ñi fa nekk, xam nga foo xam ne ñi fa nekk yëpp nii lañ mel, ngay ànd ak ñoom di fréquenter.
Ñooñu pour ñu orienter la ci loolu day yomb. Loolu mooy tax mag ñi tamit du jafe, buñ ci nekkee diir bu gàtt rek, yow mi leen xamoon biñ duggagul, boo leen gisee doo leen mën a xàmmee. Amit tawfeexu sëriñ bi nekk ci, ndax xam nga baatin moo man lu nekk. Waaw, ndax nit dafay umpale baatin, te baatin moo man lu nekk. Souleymane bi mu amee gan googu wax ne toog ba seen ko lu matul 10 met, mu ne ku ma mën a indil banc bi mu doon toog ci dëkkam mu toll ni Australie ak Sénégal, nit moo ne ko woon mën naa ko, te jinne yaa ngi woon taxaw, te laata gan gi di egsi sees bi tege woon, te loolu nit moo ko defoon. Te kooko it nit la koo xam ne ñi mel ni moom dañuy am ci jamono fu toll, benn ñu xam leen wala ñàkk leen la xam, ndax baatin kenn du ko wane. Koo gis mu nuru koy wane rek bëti neen la yor, yorut dara.
Ay kii jëmm ji Cheikh Abdou Khadre Mbacké, yan jikko nga ñu mën a wax si moom yoo xamante ni marqué na la, yow mi nga xam ne fii nga juddoo fekk fi sa waajur mu doon kër goo miin?
Sëñ Abdou Khadir bu ñu la koy wax daanaka mën nañ la ne moo yoonu murit, ndax ni Sëriñ Tuubaa bëgg ab murit mel, boo koy jeex jàppal sëñ Abdou Khadir, boo ko téyee pare nga. Loo gis ci moom lu nekk jikko yu Sëriñ Tuubaa gërëm la, loo gis mu gannaawal ko lu Sëriñ Tuubaa gërëmut la, ndax moom bañ na ko ba ñu askanale ko istixaama. Te xam nga sëñ Alaaji Baara Mbàkkeem Sëriñ Tuubaa bi mu nekkee xalifa Sëriñ Tuubaa ci mbaar mii nga tiim, dafa waxoon ne sëñ Abdou Khadir sunniw la. Nga xam ne ku nekk ci ñoom ni nga ko déggee, sëñ Muntaxa Mbàkke xalifa Sëriñ Basiru daa wax ne ali Sëriñ Tuubaa ju soppaliku jëmm mooy sëñ Tuubaa, mooy sëñ Abdou Khadir. Nga xam ku nekk ci ñoom niveau bi nga toll da nga ko déggee, waaye ñun ci niñ ko déggee mooy mag ñi ñoo waxoon Sëriñ Tuubaa ne ko tiit nañ bu ñu nekkee jamono juñ la gisul. Sëñ Tuubaa ne leen danaa leen fi indil Mouhamadou Moustapha, ñu ne ko buñ ko gisatul, mu ne leen ma indi leen fi Mouhamadou Fadal, ñu ne ko buñ ko gisul, mu ne leen ma indi leen Serigne Abdou Lahad, ñu ne ko buñ ko gisul, mu ne ma dellu su ngeen mos ma de, waaye du ma fi yàgg. Looloo waral mu def 10 weer ak benn dem yoonam, mos du yàgg nag, loolu moo ko sabab. Kon jëmmi sëñ Tuubaa la ju dellu si ngir am lu mu doon lijjanti, waaye comme tënkoon na ko nen du yàgg nag, looloo waral mu def 10 weer ak benn dem. Ndax am na keroog bi nga xamee ne sëñ Mbàkke Buso Sëriñ Tuubaa wax na ko ne yéen de waxtu leen dara, seen néegu ndey am naa ci sëñ Fallu, am ci soxna May Kabir. Sëñ Mbàkke da koo tontu ne ko loolu yëpp baax na, waaye ñun sa jëmm lañ bëgg. Bi mu ko waxee loolu ñu toog ba diir bi sëñ Abdou Khadir gane jamono, sëñ Tuubaa woolu maam Cerno ba mu ñëw ne ko demal tuddali ma gan gi, yaatalal yoon wi, bi ngay dem ba ba ngay ñibbisi koo dajal baal nañ ko bàkkaaram yu njëkk ak yu mujj. Mu ne ko nag tegal ko ci ne ko boo demee nga ne aafe lam doon sàkku fàggul nañ ko ko ci gan googu, mooy jëmmam ji mu bëgg yi ñu doon bëgg. Moo sëñ Tuubaa ko waxal boppam, boo demee nga ne aasil, boo demee nga ne aafi lam doon sàkku fàggul nañ ko ko ci jëmm ji. Loolu mooy sababu doon gi mu doon sëñ Tuubaa. Li tax nag ñu naan la bu ngeen déggee lu bare bare ñuy nettali ne sëñ Tuubaa danoon maam Cerno yaatalal yoon wi, bi ngay dem ba ba nga ñëw koo dajal baal nañ ko. Liñ ci jublu mooy nitu Yàlla, Yàlla benn bés ci moom 1000 at la ci ñun. Kaana tolloon nag miqdaar alfa sanatin, benn bés ci Yàlla 1000 ans la ci ñun. Kon waxi nitu Yàlla it noonu la taawiloo, mën na rëy. Loolu lu mën a taawil la ba képp ku ko dégg jéggal googu sëñ Tuubaa waxoon laawaan ba ci yow, jéggal googu mën naa baawaan ba ci yow ci képp ku dégg kàddu googu. Loolu moo sabab nettali ngeen dégg ñu koy faral nettali, ndax noonu la ko sëñ waxee, dafa ne ko ba ngay dem ba ba ngay dégg koo dajal baal nañ ko bàkkaaram yu njëkk ak yu mujj. Te loolu mësuñoo dégg sëñ Tuubaa wax ko ci beneen bés, te njaboot na nag, waaye mësu ko wax ci jenn doomam. Sëñ Abdou Khadir mii la ne woon maam Cerno, gan googu ngay joxe tur ba ngay dem ba ba ngay ñibbisi koo dajal baal nañ ko bàkkaaram yu njëkk ak yu mujj. Wax am na ñu wax ne tegoon na ci ne ko du say may du samay may, may gan googii la, am na ñu waxoon lool. Waaw, lu mën a xew wax ji lu wér la, tegtaloo ngeen dégg ko fu nekk, waaye jëmmi yaatu gi muy yaatu loolu rek mooy sabab bi. Waxi nit Yàlla mën naa taawilu ba laawaale ci mboolem ku dégg kàddu gi bokk ci barke boobu sëñ bi wax.
Ñu ngi lay gërëm bu baax a baax a baax. Tey lan ngay ban conseil ngay jox ñi nga xam ne bëgg nañoo nekk murid saadix?
Li may jox conseil murid saadix daal mooy àdduna fii mu toll tembe tembe moo wóorul ñàkk a doon murid, ndax Sëriñ Tuubaa daa xam ci Yàlla lu kenn xamut, mel ci Yàlla nu kenn melul, mën ci Yàlla lu kenn mënul. Ndax nee na wa abiban lahu wa xalilan lahu wa Jaara lahu, bi ngeen ma xamagul amoon naa ñeenti maqaama ci Yàlla, sama xarit la woon, sama soppe la woon, maa ngi moom a dëkkoon ci benn barab la wax, mooy yaa jaar yi la ko suñu borom di woowe. Ki dëkkoon nag Yàlla nag am na lu mu xam ci Yàlla, Ku dégg ni mu doon tontoo, ni mu daan waxee, di nga xam ne moo gën a xam ñëpp Yàlla. Dafa am bés nit ñëw ci moom ci njaareem di ko laaj ne ko: Sëriñ Tuubaa, damaa bëgg a laaj lu njëkk a war ci mu kàllaf. Sëñ Tuubaa ne ko: gëm Yàlla. Mu ne ko: Yàlla moom luy ay meloom? Sëñ Tuubaa ne ko: da ngay gëm te dëggal ne ku am la, te moo fi jiitu lépp ak ñëpp, te moo fi mujj, amul fu mu tàmbalee, amul fu mu yem, ku uteeg lépp la, amul soxla ci dara, te kenn mënta dem boom te Yàlla àndu ci. Kenn la it ku amatuk ñaareel, ku sori nga ment la mbaa ay nelaw, ku wéet la ci jëmmam ak ay meloom, te dara mënu koo tënk ci mbépp mbir mu bëgg a def. Ku amul nammeel la, lu mu bëgg a def it dana am te na mu ko bëggee lay amee. Amul ndey, amul baay, amul soxna, amul doom, soril naa ko lépp lu yelul ci moom. Laa ilaaha illallaah wahdahu laa sharika lahu, lahul mulku wal hamdu wa huwa alaa kulli shay'in qadiir. Te loolu sabab bi, boo déggee tontu bi di nga xam ne ku xam Yàlla doon wax. Waaw, jërëjëf, jërëjëf.